Soo bëggee léemul gone, mais mën ngaa fab li nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ko daa léemule Xasan ak Xuseynu, tàmbalee ci uhiizukuma ba ci wa min kulli aynin laamma. Mooy maa ngi ñaan Yàlla musal leen ci sépp seytaane, seytaane bañ leen a laal, Yàlla musal leen it ci lépp lu amee tooke ak ayu bépp bët bu aay. Yàlla na leen Yàlla musal ci yooyu yëpp ci darajay baatam yu mat yi te mooy baati alxuraan yi. Te mu wax nag uhiizukuma daa fekk ñum doon léemu doonoon ñaar muy Xasan ak Xuseynu. Kon nag yow boo ko bi jàng tey léemu gone gu góor uhiizuka ngay wax, bu dee gone gu jigéen nga ne uhiizuki, bu dee ñaar doonte kenn ku góor kenn ku dee jigéen nga ne uhiizukuma, bu dee mbooloo mu góor ak mbooloo mu jigéen ñu di ay xale nga far ëppal doole mbooloo mu góor mi ne uhiizukum, bu dee mbooloo mu jigéen kese nag ñoom xale ya nga wax uhiizukunna. Jàll nag ba ci wa min kulli aynin laamma. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam baat yi la doon léemule Xasan ak Xuseynu ba noppi nag daa wax ne itam baat yi kat moom la saamaam Ibrahim daa léemule Ismaahil ak Isxaaq. Ndegam nag baatub alhamma daa xaw a jafe ci làngu arab, mu firi la ko ne la baat bi mufrad la buñ ko dee jomo muy hawaamu. Alhawaamu nag mooy mbooloo mi amee tooke ni ki jaan ak jiit. Wa min kulli aynin laamma jooju nag mooy rek bépp bët bu aay.
Tur Yàlla wi ñuy wax ar-raqib, soo ko léemulee sa doom mbaa sa soxna mbaa kenn sa njaboot mbaa sax sa alal rek, nga wax baat ar-raqib juróom-ñaar yoon jublu ci Yàlla sàmmal la sa doom mbaa sa waa kër kenn ci ñoom mbaa sa alal, Yàlla lay sàmmal yooyu yëpp.
Ba noppi ne ko nag dénk naa la Yàlla mi nga xam ne lu ñu ko dénk du laatu dara du ci sikk. Loolu boo ko defee gone googee ba ba muy kàllafe dara du ko jot, dara du ko lor. Moom gone ga ci boppam nag bu demee ba kàllafe nga wax ko ne ko defal ko sa bopp, mooy jàngal albarru tur Yàlla woowu juróom-yaari yoon, tifli ci sa loxo, raay ci sa jubbu bopp. Jubbu bopp nag koo xam ne miinu ko mën naa jàpp ne mooy kawar gi nga xam ne moo sax ci bopp bi te tiim jëbi.
Nee na bokk na ci li ñu léemule gone ñaar gi nga xam ne Sidi Muxtaar ci moom lañ ko jëlee. Ngay wax bismillahi arqiik min kulli shay'in yu'zik wallahu yashfika wa yunjiik wa yaj'alul barakata fiik ambataka allahu nabatan hasanan. Booy ñaanal gone di ko léemul nga ko waxal loolu yetti yoon.